Jàpp ne élection yi ñaari nit ñoo ko def, muy Ousmane Sonko ak Mimi Touré.
Bu Ousmane Sonko it, buñ ko déggee, troisième mandat lay wax.
Waaw.
Ak lu jëm ci gestion Macky Sall.
Ñoom lu leen ko
Daanaka day mel ni campagne présidentielle sax lañ ne.
Waaw, léegi ñoom lu leen ko tee wax? Aar lu leen tee wax ci troisième mandat bi?
Ñoom aar ak buntu beeg ñeneen ak ñeneen.
Pourtant dañ ko war a wax. Waaw, dañ ko war a wax parce que élection yi dafa wane ne troisième mandat day am.
Ah.
Waaw, mën naa laa wax nu mu amee kay.
Waaw, léegi législative yi ñu jëm.
Campagne bii dafa wane ne troisième mandat am na ba noppi.
Ci naka la ko wanee?
Ñoom benn Yewwi, fu ñu dem dañ naan Macky Sall day daganal góor jigéen bu jëlee Assemblée nationale bi. Suñ fa jógee rek Mimi ñëw ne waxut ñu dëgg, kenn daganalu fi góor jigéen.
Waaw.
Président li mu wax ci góor jigéen dafa leer. Wax na ci, donc wax na ci ci kanamu Barack Obama, kon du ko daganal. Ñoom Ousmane Sonko bu ñu demaatee ci beneen dëkk daan ne Macky Sall day laaj troisième mandat bu ngeen ko falee. Mimi Touré lu tax bu ñëwee du wax ne waxu leen dëgg? Président bind na ci, wax na ci ne du def troisième mandat, du ko wax. Kon kay na ko weddi.
Ci
Ah, boo leen waxee da ngeen defar góor jigéen ñu ne déedéet waxoo dëgg. Nga ne da ngeen a bëgg a laaj troisième mandat, ñu ne meeg.
Est-ce que du topp li nga xamante ni moo di kàddu yu président moom mu ne su ma noppee ci législative yi dinaa wax nag ndax damay dem wala duma dem?
Waaw, mooy su ngeen xullee yéen sénégalais yi ba falaat ma ci, ba jox ma majorité assemblée nationale, ma def leen i golo. Loolu la bëgg a wax rek. Su ngeen amee fayda nag falu leen ma, ma bàyyee leen seenum réew dew, seenum réew dem. Képp ku am képp ku bëgg Macky Sall laaj la troisième mandat def ñuy golo, buubu golo, xam nga buubu golo, ku ko bëgg wateel ko. Ku bëgg nag sa démocratie ñoŋ, mais doo wateel Macky Sall.
Kon da nga jàpp ni tey bis bu tey Benno Bokk Yaakaar gagné la majorité, prox ndollu lay doon ci président Macky Sall mu tente dem def troisième candidature 2024.
Bis bu ko jañee kay majorité ko, xanaa Yàlla ku ko neexut, waaye ku ko neex mu def la buubu golo moom. Waaw, liñ naan bukki kenn du ko jox almet ne ko yaa moom àll bi, bu boobaa loolu la ñuy defal Macky Sall, taal rek lay def.
Ci
Parce que moom xam na ne élection yii bu waxul ci troisième mandat bi du yomb, loolu xam na ko. Normalement tamit xam na maanaam ban impact la sénégalais yi jox troisième mandat. Élection yi suba yi, élection yi ñu jëm dimanche, référendum la. Mooy est-ce que dañoo d'accord ci Macky Sall continuer toog fi nekk troisième mandat, quatrième mandat, wala dañoo bëgg bu jeexalee dem? Loolu la ñuy wate. Képp koo xam ne wateel nga Macky Sall moom, li nga d'accord mooy Macky Sall na fi toog di jaay pétrole bi ak gaz bi continuer. Képp ku ko watee lut, xeex nga sa démocratie réew pour bu kenn du ko salfaañ.
Mais sëñ Bara, forcing boobu bu amee, risque yi ci nekk yépp, risque yi tey bu président ne woon dafay poser troisième candidature ak risque yi nga xamante ni nekk na ci yépp, loolu conséquences yu mu nar a indi.
Ban risque? Waaw, léegi Ousmane Sonko bokk ci liste nga dindi ko ne ko doo ci bokk, loolu du risque. Code constitution Sénégal wax ne dañoo war a ku bëgg a mars da ngay mars, jox la droit nga taxaw ne du ngeen ko fi defee tañ ëpp la doole gën laa bari, du risque. Macky Sall ci risque rek la dëkk ak ñun. Risque tamit dafa mën a weesu ñu fal la dem ba nangootoo wax nit ñi ñaata at nga fi war a def yow, loolu du risque. Biñ koy fal 2019 daf ne sama dernier mandat laay toog nii, ñu falaat ko léegi na ko wax.
Ñu réformer ci diggante bi, réformer nañ ci diggante bi.
Dèjà yow ku la joxoon kaamin ne la waatal ne Macky Sall 2024 day dem, doo ko waat. Ku la waxoon jox ma seenu or ñu périer bu Macky Sall demee ma jox la.
Loolu sénégalais yépp ñu ngi ci dut.
Ah waa léegi nag lu tax, waa léegi nag léegi lu tax mu ñuy dutaloo nag?
Kàddoom doongo léegi waxatuñu wii nii wii nii non, après les législatives tey la ñuy xaar.
Ñun nag kàddu dañoo taxul doon ñu ànd ak moom. Gis nga imaam ji ñu war a jiite gee léegi nii, moom nekku fi naan ñu ay quatre rakka ak ma xool ak ma tiide. Constitution julli jiitu na ko fa ba ne ñu ñeenti rakka la leen di jiite, su matee day sëlmal. Loolu alxuraan wax nañu ko, hadis yi wax ko mu leer. Imaam bi bu ñëwee day tegee ci kaw reegal yi. Macky Sall ba muy juddu lañu am constitution. Constitution boobu dafa wax lu leer. Su ñëwee dañoo war a teg ci kaw constitution, waaye waruñoo delloo ci kàddoom. Loolu mooy dëgg. Kon réew mi moom ak loo ci mën a dégg rek mooy fi mu taxaw baaxut. Waaw, te balaa ñu koo xam, Yàlla tere, waaye bu Macky Sall gañe woon élection yi la ñu doog a xam ne ñun yoruñum réew.
Léegi tey bu ñu leen déggee, ñoom jàpp nañ ni cohabitation du lu war a mën a am ci biir réew mi. Te it jàpp nañ ci beneen wàll que ni opposition bi fi nekk, seen jubluwaay du lenn lu dul tere nguur gi liggéey. Dégg nañ fi sax Alioune Ndoye ne loolu bis bu demoon bañ taxaw ci, président Macky Sall am na droit dissoudre li nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale. Donc ñoom seen mbébét nekkul benn yoon li nga xamante ni moom moo di bëgg-bëgg opposition ba fi nekk ñu yoonal ko foofu ci assemblée, parce que jàpp nañ ni fi mu ne lépp luy chantier wala projet bu ñu tàmbali, lu ñu war a yegg la laataa ñu de egg 2024.
Loolu ñoom dañuy naxaate rek. Gambie kii ma wax la ko tey, cohabitation moo fa am. Barrow gañewul assemblée bi. France, Emmanuel Macron amul majorité assemblée nationale. Ñu fal la, jox la doole yi réew mi yépp, jox la budget bi ba noppi nag ñi lay contrôler duñ far ak yow. Nga ne ñi contrôler buñ farut ak man day bloqué wu. Xanaa na lu jub. Normalement dañoo war a am cohabitation. Mooy ñi ëpp ci assemblée nationale bi mooy ñiy contrôler ak def li ñuy wax parle. Xam nga ñii exécutif dañuy jëf. Ñii ñooy parler. Moo tax ñu leen di waaye parlement. Waxkat yi.
Parlementaire.
Ñiy parler nag ak sénégalais yi dañoo war a nekk ñoo xam ne sénégalais yi ñoo leen di choisir te duñ far ci fenn. Député yii, député yi Macky Sall lañ. Yow bu ma la waxoon wax ma ñeenti député yi Macky Sall, député ab Benno Bokk Yaakaar, doo ma ko wax de. Xamu kenn, xamu leen, lijjanti wuñ ñu sax. Boo ci dindee Aji Mberkaan Kanute, Abdou Mbow, ñu mel noonu, xamatoo ci keneen. Li ci fekkoon ñoom Moustapha Diakhaté ak ñooñu sax du fekku leen ci. Lijjanti wuñ ñu. Koo ci invité ci télé du dem, koo ci invité ci rajo du dem.
Ndax loolu luñ ko mën a jàngate?
Réew mi ñoru leen. Xam nañ ne tamit waa réew mi faluñu leen. Man sama benn xaritu député maire buy dem danaan doom ji téléchargel ma infidèle. Waaw, ak kii nu mu tuddati?
Gis nañ fi day député yu toog di seetaan novelas.
Ma ne la ampi kii laa wax, infidèle la ñuy téléchargé lu bu ñu demee nii lañ koy tege di xool ba mu jeex. Maa ko xam, man laa la wax, député boobu. Parce que bu demee li ñuy wax xamu ko, lijjantiwu, day dem toog rek. Ñun lu mel noonu lañu am.
Ñii campagne yi te xamuñu li leen war foofu, naan soo leen ma falee dinañ defar lii, dinañ wàññi lii ak dinañ wàññi laa. Loolu tamit est-ce que du problème?
Bu majorité bi gagné assemblée nationale, majorité bi bu bëggee wàññi dina wàññi, bu bëggee yokk dina yokk. Parce que lu mu bëgg a def loi mën na ko ko def.
Mais yaakaar nga ni dinañ bàyyi tey liggéey bi, tey opposition bi bu demoon foofu? Parce que comme ni ñu ko waxee, contrat yi la ñuy bëgg, bu fa demee ñu arrêté ko, fexe ba liggéey bi
Contrat yi romb assemblée di dem, yu ñu waroon a bloqué la. Sénégal, assemblée bi comme camp yu amut góol, bal bu ñëw dugg. Noonu la demee. Camp yu amut góol la rek. Léegi nag camp bi dañ ko war a wutal ay góol yu wóor. Bal bi bu ñëwee, bu baaxut góol bi jàpp ko. Waaye camp yu amut góol, sëñ bi, boo koy footballé dañ lay gagné. Ñun nag camp yu amut góol lañ yor, ensemble bi camp yu amut góol la, waaw.
Mais tey li ma bëgg a xam moom moo di tamit enjeu yi am ci législative yi. Gis nañ Mimi Touré